Ruknul Xikam. Yaqulu ahadu saalihiina wa huwa yansaxu ahada talaamiizihi: kun za ishtigaalin bi cilmi ddiini maca camalin, laa tuhmil alwaqta fi lahwin wa tughyaani. In tufni cumraka fi jamci alxutaami wa fi lazzaati nafsika taxsar ayya xusraani. Wa qallil annawma watlub tuula maxmasatin, wattaqi mawlaaka fi sirrin wa iclaani. Laa tukthiranna kalaama almazxi waxtarizan min kulli jaalibi insaanin lixizyaani, misla annamiimati bayna annaasi walxuyalaa, kaza taxakkumu zi caybin wa nuqsaani. Wa laazim alxilma wasbir wajtanib xasada, liannahu qiila yus'i kulla ixsaani. Yus'i bi maana yufsidu. Mbokki jullit yi, soppe yi, xarit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi dellu si ci sunu Ruknul Xikam. Tey nag ñu ngi leen tànnal benn nasiixa boo xam ne kilifa bu baax moo ko def, doon ko dénk kenn ci njabootam, muy ay taalibeem. Mu ne, jàpp naa ne kenn ku ne moom mën na ci gis boppam, incha Allah. Waaw, dafa wax ne na nga nekk koo xam ne foo toll da nga yittewoo xam-xamu diine bu ànd ak jëfe ko. Nekkal koo xam ne foo toll yaa ngi yittewoo xam-xamu diine bu ànd ak jëfe ko. Mu ni nag, ngalawaay bul sàggane sa waxtu mukk ci ay po ki caaxaan, ci po ak caaxaan, ndax Yàlla fowul, foluwul, kon bàyyi leen i caaxaan. Mu ne in tufni umrak, boo jeexalee sa dund gi, sa dund boo ko jeexalee ci dajale poña xiitum àddina mi, nga jël sa dund yépp yemale ko ci dajale poña xiitum àddina, mooy alali àddina ji, ak topp sa bànneexi bakkan. Nee na bu fekkee ne ci lii nga jeexal sa dund, taxsar ay xusraan, di nga perte perte gu rëy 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 boo dajeek sa borom. Wa qallili naw, mu ne na nga néewal nelaw, na nga néewal say nelaw. Nelaw yu bari baaxul. Tëraay bu yàgg moom bàmmeel doy na ci, tëraayu bàmmeel doy na ci sëkk. Kon na nga néewal ay nelaw, te it na nga baril xiif. Kon ñu ngi ci weeru koor, na nga nangoo xiif, ñemeñ xiif. Max ma sa mooy xiif. Te nga ragal sa boroom Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Boo wéetee ragal Yàlla, boo wéttalikoo ragal Yàlla. Wattaqi mawlaaka fi sirrin wa i'laani. Ngalawaay bul baril waxi caaxaan, kaf gu bari.
Laa tuksiranna kalaamal mazxi, bul baril waxi caaxaan ak kaf, te nga moytandiku lépp loo xam ne da lay jural gàcce, day jural nit gàcce, gàcce tey gu ëllëg, na nga ko moytandiku. Bokk na ca loolu mën a jural nit gàcce mooy di rambaaje nit ñi, diggante nit ñi. Bis boo feeñee di nga torox, waaye boo demee yowmal xiyam, dégg nga, ba jàkkaarloog sa borom it di nga am gàcceeg yowmal xiyam. Kon rambaaje baaxul. Wal xuyalaa ak puuka réew, bari tiitar puuka réew, ak itam di reetaan borom ayib, ku Yàlla teg ayib nga di ko ree, ko xam ne dafa manqué, am manquement nga di ko ree, loolu itam nanga ko moytandiku. Ndax dund gu jeexut, jeexagul, lu ne xaj na ci. Manquement boo gis ci nit di ko ree, Yàlla mën na la ko teg wala mu teg ko sa kenn. Kon boo gisee ko am manqué manqué, danga ko war a yërëm, waaye waroo ko ree. Mu ne itam wa lazimil xilma, na nga taqoo lewet ak sago. Nit day am sago. Di wasbir, te nga muñ. Muñ, nit dafay nangoo muñ. Inna Allaha maa sabirin. Te nga moytandiku kiñaan. Kiñaan mooy koo xam ni yéenewoo kenn lu baax lu mu am, loolu mooy kiñaan, nanga ko moytandiku. Waaw, inna alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab. Kiñaan day lekk mbooleem am ci loo def ci lu baax, sa julli yaag sa koor yaag lépp, kañaan da koy lekk ni sawara di def mboob. Kon moytuliku leen kañaan. Moo tax mu ne moytu leen kiñaan, li annahu qiila yus i kulla ihsaani, dafay yàq lépp loo ma sa am ci lu baax. Keñaan daf koy màbb. Baatu yus i nag mooy yufsidu, yow mi nga xam ne da ngay topp arab bi. Yus i mooy yufsidu, afsada yufsidu, loolu mooy dafay yàq. Waaw, dinañ ko topp incha allah. Wasi xaw na gudd, waaye dañ leen ci mosal lii, bu ëllëgee ñu yokk incha allah ba kera muy mat incha allah. Ñu doy loolu tey. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañ ci gis sunu bopp ñun ñëpp, Yàlla na nu jariñ. Di ko ñaan may ñu kenn dalal jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.